بظرف الحسنات سيدة للمحسنات مريم فوت موقنات عند الذي لم يدرك. فزت بظرف الحسنات سيدة للمحسنات مريم فوت موقنات عند الذي لم يدرك. كل ما يكون لك قد خير رسول الانتقاد وفيه فات انتقاد ولم يكن بمشركين. لم يرفع عند المؤمنين كونك المحسنين يا أم خير المحسنين معصومة من شر. يقول لي لمجدك ما بفضل الخلق أوصي ببسر منهك كل تقي مدرك. واجهتك اليوم بما يديم لي قوتا بما إلى احتوائي بما من خير قصد ذلك. أنت سلالة الكرام ما أما نحوك حرام وأنت ذات الاحترام بلا امتحان للشوك. شكر ربنا الكريم شأنك شكرا لا يليق ابنك لا ما يروم عند الذي لم يدرك. رمت بزاد من ربك.
لله كلياتي من زائه الأحد عبدا له قديما بالمصطفى الأحد. لله كلياتي من زائه الأحد عبدا له قديما بالمصطفى الأحد. لله كلياتي من له خديما للمصطفى الهادي على رسول رضوان من خبالي إلى لفيس الكريم الواسع الهادي.
وحب كل من يقرأ سعادة وجالته حافظته دارين وافتح لنا باب الخير أنه يعلم الله سرور السرمدا ونجنا من شر أسر السر ما في البر وبارك للآن وبارك للآن وبارك للآن وأبلنا سرية القلوب الحمل صالح.
ولم يكن بمسلمين، لم يرفع إلا المؤمنين، كونك المحسنين يا أم خير المحسنين، معصومة من شر يقول لي لمجدي ما بفضل الخلق أوصي ببسر منهبي كل تقي مدرك. واجهتك اليوم بما يجيب لي قوتا بما إلى احتوائي بما من خير قصد ذاتي أنت سلالة.
Di jiital ci sunu nuyoo jëmm ji nga xam ni moonu fi tax a daje, muy Alhaaji Xaadim Mbakke, alxatibul akbar, almujahidul akbar, almuhaadir fi sirati Cheikhil Xadimi. Sëñ Xaadim, noo ngi lay nuyu, di nuyu mbooleem bokki Mbakke yi nga bokkal borom saam, di nuyu sa njaboot gi ak say taalibe, di la ziyaar, di la ndokkeel ci bis bi nga xam ni muy nisfu shawal, 15 fan nga xam ni ci la borom saam Maam Mor Jaara gane woon àdduna fii ci dëkk bu tedd bii. Bala noo dëkk bu yàgg la, dëkk la boo xam ne bii ama Chaxdadun 1194 lañu ko sanc. Dameel Amari Ngoone Sobel dogaloon ko maam Maaram, maami Sëriñ Xaadim mii. Muy dëkk boo xam ne bii naka jekk xam-xam ak diine ak ngor yàgg na fi. Maam Maaram mi moom dëkk bi ñu dogaloon ko musu foo dëkk. Ay doomam la ko daa sancal. Ahmadou Farimata moom na Mbàkke 30 at. Maam Ibrahima Awa Ñang, maami Sëriñ Xaadim mi moom na Mbàkke 30 at. Sëñ Xaadim sax ñetti maamam moom nañ Mbàkke. Ahmadou Farimata, sëñ Ibrahima Awa Ñang moom na ko 30 at. Waaye maam Balla Aysa moom na Mbàkke 28 at. Maam Mor Jaara itam ba bi muy génn àdduna moom Mbàkke.
Sa ñetti maam yooyu moom lañ dëkk bii. Muy dëkk boo xam ni histoire bu ne day am bidaaya, am nihaaya. Waaye dëkk bii de fi la léppi Sëñ Tubaa tàmbalee. Jaww ju tedd ji fi la Sëñ Tubaa ganee jamono. Sëriñ Tubaa nee na dëkk yi ma fekk ñu sanc leen ci àdduna, Mbàkke ma ci gënal ngir ñetti yëf. Fi laa ganee àdduna, fi laa jëkk a tagge Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Cheikh Umar Fuuti itam bi muy laaj xutbaa nitu fu muy mujj, sunu borom ni ko bi Bakkata mubaarakan wa hudan lil alamin. Bakka gii ci xar bu lañ ko wanoon, muy dox ba Mbàkke Bawol gi ci siyaane woobe yi la gisee leeru Sëñ Tubaa, muy ama sharaa. Muy dëkk boo xam ni ku ne war na fee teg tànkam, xam ko, xam li fi nekk. Maam Maaram moomu moo caatloo Maam Balla Aysa. Maam Balla Aysa jur Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, muy waajuru Maam Mor Jaara ak Cheikh Ahmadul Xadim, njaag jëkkëri góor ñi. Kan mooy Maam Mor Jaara? Dana jafee xam, waaye ngeen xam ni bu fekkonte ni nit Yàlla yi ay rabi àll lañu, kee génn ni may gaynde, kee génn ni may tene, kee ni may segg, kee ni may ñey, Maam Mor Jaara mooy àll bi. Deesu ko limaale ci rabi àll yi, mooy àll bi. Mooy ki nga xam ni mooy borom jagle yu rëy yi, mooy borom xaas yi nga xam ni kenn du ko ci fekk. Xaas ju jëkk ja mooy moom képp moo bokk ak Xaadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñaari waajur, di doomi Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, di doomi Soxna Jaaratullaahi Maryamu radiyallahu taala anha. Maam Mor Jaara mooy ki nga xam ni mbooleem doomi Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali itam moom rek lañ ci tudde Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam directement. Te damaa jëleel Sëñ Tuubaa mbokk, mbaa mag, mbaa boroom xam-xam, mbaa aafis, mbaa jaamukatu Yàlla, waaye ndaw luñ tudde Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, mu yor wenn ci 200 tur yonent bi ak wenn tur, Sëñ Tuubaa musta nangu keneen ku tuddul noonu bokk ak moom ndab. Moo tax Sëriñ Tuubaa fonk na Maam Mor Jaara yenti fonk yoo xam ni genn bokku ci ak moroomam. Yenti fonk yoo xam ni gu ci ne beru na mu fonk ca borom saam, bokkut ak gee fonk ba muy yenti fonk yu bokkul. Fonk gu njëkk gi mooy Soxna Jaaraay ndeyam, moom dong moo am loolu, moo Xaadimu Rasuul. Fonk ñaareel gi mooy Rasulullaahi lañ ko tudde sallallahu alayhi wa sallam. Fonk ñetteel gi mooy Yàlla mooy dogal ak bokk, moo ko def muy mbokkam tey magam. Maam Mor Jaara mooy yërmande Yàlla. Maam Mor Jaara moo lijjanti problème bi gën a rëy ci àdduna. Lu tax mu doon yërmande Yàlla? Mooy tarkul aadati bi xarqil aadati, xar baax a ngi tàmbalee ci bàyyi aada. Bu fekkonte ni cërub Yàlla bii dafa wàccoon kër Sëñ Mor Anta Sali, dal ci Maam Mor Jaara ba noppi mu mag Sëriñ Tuubaa, loolu lu ñu xam la. Xam nañu mag jiitu, rakk topp ca. Waaye Yàlla dogal borom saam di mag, cërub Yàlla bi teg ci loxol Xaadimu Rasuul, Maam Mor Jaara wëlbatiku topp Sëriñ Tuubaa, te loolu moo ko jëkk a def. Dama ni su fekkonte ni Sëñ Tuubaa dafa magoon borom saam, borom saam topp ko, loolu lu ñu xam la. Te kon boo watul ashiratul makkiya danañ xaaj ñaar ñu bokk te ndey ànd. Waaye Yàlla mi bëgg a lijjanti mbirum Sëriñ Tuubaa teg wane ko bu leer, moo dogal borom saam di magam, borom Tuubaa di ki Yàlla joxoñ, Maam Mor Jaara wëlbatiku topp ko. Maam Mor Jaara daana wax ni man Moor duma dara, waaye nag maa ngi ci diggante ñaari dara. Jaaratullaahi sama ndey ji dara la, Ahmadu sama rakk ji dara la, waaye xam nga ni ñaari njool kuñ tungoom nga sori kaw. Diggante ñaari dara mënu su faa nekk te doo doon dara. Maam Mor Jaara rek ay dara. Maam Mor Jaara mag Sëriñ Tubaa, jàngal na ko arul, tooral na ko alxuraan, tafsiral na ko. Sëriñ Tubaa njaareem romb ak moom Mbàkke xewar gii. Ba mu demee ba noppee ba weesu tool yi Mbàkke yi, gàtt ba rëcc, mu topp ca di ko dàq, di ko dàq ba gar fàdd ko, mu dee ci àll bi. Lu ma sa romb borom saam rek dootu yegg ci Sëñ Tubaa. Mooy ki nga xam ni Sëñ Tubaa mosu koo sàllawlu. Ñii la Sëñ Tubaa daawul sàllawlu. Muhammadu Rasulullahi moo tax murit du sàllawlu yonent bi. Bëgg Muhammad, sopp Muhammad, yooyu murit du ko wax. Murit danaan Sayyiduna Muhammad. Sëriñ Tubaa danaan Sayyidina wa Mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
Du ko tudd mukk ci genn xasidaam te julliwul ci moom. Daawul sàllawlu yonent bi, daawul sàllawlu Soxna Jaara moom Sëriñ Tuubaa, daawul sàllawlu Seex Ibra Mbàkke Kajoor ak sëñ Mbàkke Mor Sëli, daawul sàllawlu sëñ Mor Jaara. Borom Saam la ko daa wax. Moom képp moo am ci sëñ Tubaa loo xam ne lii door dégg ku ko waxaat. Lu ne mën ngaa dégg ku ni sëñ Tubaa war na ma ko, sëñ Tubaa may na ma ko, sëñ Tubaa defal na ma ko, waaye sëñ Tubaa war na ma Rasulullaahi, Maam Mor Jaara képp. Moom képp la sëñ Tubaa masa woolu mu ñëw, mu ne ko dama fee am gan gu la bëgg a gis. Borom Saam waaj, te ku mas di yónni ci moom dalay naab, di la dànk, di la xamal ni la kooku du koo xam ne kii da nga naan ko kaay wuy ji. Moo lay xamal aadaabu suxbati borom Saam, nes si ànd ak borom Saam ak nes koy woo. Am na yoon wu mu ñëwee Njaareem, 313 cases la fekk ci kër gi, 300 néegi ñax ak 13. Benn néeg boo xam ne bii lal buñ mën a yeggale gan a ngi ci, lalam yépp alxuraan la ci sëf. Yàlla di takk ab néeg ci saasi, layrum bi ci saasi, lal fa ab der ak rombu jaan. Maam Mor Jaara agsi, nit ñi tëngam ko, sëñ Tubaa taxaw gàttandu ko ba mu yegsi, mu tegal ko der bi. Mu ne ko dama koy wattandiko, màggale naa la ko. Borom Saam, sëñ Tubaa ni ko toogal ci kaw der bi. Mu ne ko baax na, dal di toog fi suuf. Sëñ Tubaa sànni der bi, ñu bokk toog fi suuf. Mas na ko wax ni ko damaa am gan gu la bëgg a gis. Mu ñëw, mu nuyoo la ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ko xam nga gan gi ku moo? Mu ne ko ah, gan gi de xawma ko, waaye bëgg naa ko de. Gan gu mel nii de musuma koo gis. Mu ne ko salaaw sikkuwul de, Muhammadun misaaluhu lam yaati fii ma mada wa abadan la yaati. Kookoy sa turandoo. Borom Saam jooy ni maa baax rek. Ni ko Mbàkke, kii la ñëpp bëgg a gis, te ko gis ci gént sax gis nga ko, ndax moom seytaane du ko melowoo. Ki ñëpp bëgg a gis nag, su ma bëggee gis yaa tax. Mu ne ko moo ne yemul ci loolu sax de, ndax dani ma sa kilifa ci kaw suuf laa bëgg a gis, sa kilifa ak nit. Nee na ma itam moom Rasulullahi mii ñi ko tudd ñëpp yaa ko ci gënal. Rasulullahi moo ni borom Tuubaa, mbooleem ñiñ ma tudde sëñ Mor Jaara ma ci gënal. Mas naa ñëw Njaareem moom borom Saam, romb xasida Minanul Baaxil Xadim fi mujizaati raaqil maqdum, muy bara anil baaxi minal amraadi, ñu di ko door a bind, mbind mu tooy xépp, dongo yi di ko sotti. Mu xool boppu xasida gi di wéy di wuti fi sëriñ bi nekk di ko tari, ñu dégg muy tari xasida gi. Ñu yéemu ci lool, wax ko sëriñ bi ni ko moom kat dafa mel ni xasida gii mu romb ñu di ko sotti, mu door a bàyyi ko ci yow di mbind mu tooy, mi ngi koy tari. Sëñ Tuubaa daal di bind ni naa seen xam-xam ci borom Saam noonu rek la tollu, rek ngeen xam ci moom. Ko Mbàkke, loolu de dis ko mos a gis. Mu ne waaw, dama leen a bëgg a xamal ni nu demee. Li fi nun ump ko, li fi moom ump nu. Maag borom Saam mi danoo mel ni ñaari gone yu seen baay woo yónni leen. Kaay leen ma yónni leen, ñu bokk dikk taxaw. Mu ni leen bu ngeen demee ca diw, nee leen ko nangam ak nangam ak nangam, ñu ànd fax. Bu ñu yeggee kenn ay wax, waaye lu mu wax ka ca xam na ko. Mooy ki nga xam ni ku sëñ Tubaa mas a gërëm yabal na la ci moom. Diir li sëñ Tubaa am ci géej gi, lu maam Cheikh Ibra Fall mas a liggéey ci loxoy borom Saam la ko teg, ci ndigal la borom Tubaa. Keroog ba mu yeewee Cheikh Ahmadou Ndoumbé moom Cheikh Ahmad Bamba, ci borom Saam la koy bal, am na fa 10 at. Mooy ki nga xam ni ku ko mas a teral mu neex sëriñ Tubaa. Keroog bi nga xamante ni bi suñ borom wàccee na ko ci farata ak sunna ci Mbàkke Bawol gii ci 70 atam ak juróom, joxe nay reer. Jaaraan wax ni moor dara, waaye maa ngi ci diggante ñaari dara. Jaarlaahi sama ndey ji Ahmadu ji la, waaye xam ne ñaari kuñ tungoom nga sori diggante ñaari da Mustafa nekk te doo doon Mamor Jaara. Sëriñ Tubaa jàngal na ko aru, xoolal na ko alxuraan, tafsiral na ko. Dama ni ruumam ba képp lañ ci ñett ñett ñii ca ruumam ba képp lañ sa toog, ku nekk jàng ba wattu dandu nga ca ruum si wa xam nga ña ngi koy yeesalaat ci néeg boobee mu wàcc liggéey ca coquillage ba, ca terrasse bee ca coquillage ba. Ñu wax ko Xaadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, fekk sëñ Tubaa nekk ci njafeel. Sëñ Tubaa wax ni sama wéttalu ni dem na tey. Kaddu gu siiw googu ñuy faral di wax ci sëriñ bi, ci dég-déggub Maam Mor Jaara la ko laaf moom sëriñ bi, ni bis ni ki tey bu taxutoon ak alxuraan mi ak hadis ak bëgg a xettali bindee fii, dootuma fanaan ci àdduna génn guddi. Xam na ni dara ji métteewul ni ku toll ni kilifa magam ji di mbokkam ñu séq bokk lépp, mu dem àjjana te munu koo teewe, ndax sëñ Tuubaa du diis tubaab yi soxlaam.
Te booba mi ngi ci résidence obligatoire, du génn mukk te tàgguwu leen, te bugguñu xam soxlaam. Mu daal di yable ni Njaaréem bu fa kenn des. Mboolem daara yi ak mboolem tool yi nga xam ne doomam yi ak daaru yi ak seex si, mu leen bu fa kenn des, na ñëpp dem Mbàkke taxawu ji borom Saam. Ni sëñ Mbàkke Buso, demal nga taxawu ko, sa mbokk ma, sa doomi nijaay ja, demal nga taxawu ko te na nga ko seere, te na nga wax ni jëmm ji ma tiim di ko fas yéene jullee ci ndigalal Sëriñ Tubaa. Sëriñ Tubaa nee na ba ñu jullee Muhammadu Rasulullahi ak tey, kenn jullee waatu fi ku gën kii. Te Sëriñ Tubaa nee na magam ji nga xam ne jiitu na ko tey barsàq, képp koo xam ne kii mën ngaa way arab yu rafet, lusoom bu rafet ak jinaas bu rafet, te doo ko yokk, doo ko wàññi, doo ko yàq, nanga ko marsiyaal. Moom képp mooy koo xam ne ñëpp marsiyaal nañ ko. Muy nañ ko yóbbu fii ci sëgi Mbusoobe. Digganteem ak nijaayam ja di sëñ Mbusoobe na tol ni aw dooñ. Sëñ Mbusoobe, xam ngeen ni fii ñu ko denc jàkkaama woon. Moo tax boo doon estimer kër sëñ Mbusoobe ga, jàkka day penku kër, kon kër gaa nga ca ginnaaw. Mbàkke dëkk bu bari taarix la. Jëmm soxna Faati, ab sët jigéen a koy jur, góor xafit lay jur, waaye sëbtu jigéen a koy jur. Ab sët doom ju jigéen a koy jur, xafiit moom la doom ju góor di jur, waaye sëbtu doom ju jigéen a koy jur. Kii la Maam Mor Jaara la saatloo yaayam, muy soxna Faati. Waaye nag sëñ Xaadim mii, Alaaji Abdu Faati Mbàkke baayam musta jaar ci néew doole. Kum masa jamonoon teel moo la tane. Sëñ Absatoo ko jur, Ahmadou Jee ko jur, Maam Maarama ko jur, Ibrahima Awa Ñang ko jur, Maam Maarama ko jur. Soxna Faati di yaayam, Maam Mor Jaara, sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, Maam Balla Aysa, Maam Maaram. Sëñ Xaadim Mbàkke gii, boo fi doon woote députation, yaa koy jël. Waaye yemoo ci loolu, sunu boroom boole la ci bokki sëñ Touba.
Muhammadu Jee, danga naan Ibra Afsa mooy waajuram di maamam. Ibra Afsa kuy waajuram? Muhammadu Jee Mbàkke. Muhammadu Jee, Ibrahima Awa Ñang. Ibrahima Awa Ñang, Maam Maaram. Taw soxna Faati, ay Xaadim, tàggu na waa Tuuba ni leen maa ngi dem géej.
Yaa ngi nuy bëgg a marauder nag, yow itam am teel fii. Jàppal fii te.
Sëriñ Xaadime, Xaadime, oh Xaadim.
Boo ma joxee ndigal rek ma jóg.
Xaadime, Xaadime sama.
Lii nga daan wax sëriñ bi di
Sëriñ Xaadim, Xaadimay sama.
Ndax nag
Xaadim Maam Mor Jaara.
Amiin, waaw, boobu nag ci am
solo.
Alaaji Busra.
Yooyu ñaar rek doy na.
Alaaji, waaye sama bopp day metti, ku ne sañ na ko, waaye sunu bopp day metti, dee su ko wax, damay wax ni moom.
Way wi de defoo ko ci benn baax
Ah, moo yëngal géwél gi.
Xaadime, Sëriñ Xaadim, kii mooy Sëriñ Moustapha Bassirou.
Mbacké.
Kan la dendal? Sëriñ Alaaji Takko Mbàkke ak seeni rakk ñu toog. Bëgguma lim di juum, Sëriñ Xaadim, waaye guddik tey gii, waxuma ne dafa alaa. Takku na waa Tuuba ni leen maa ngi dem.
Touba mbaa ma fexe ba dëkk Touba. Serigne Khadim sa maam doon na Serigne Touba, doon na Cheikh Touba, dëkk na Touba. Moo taxoon ma wax la ni la yaa neexalal di dem, yaa neex fekk sa kër. Alaaji Xaadim, say wax du sàppi du soo, ñëpp a ngi naan Xaadim. Lu tax? Ndax ndey Mbàkke, baay Mbàkke, maamit Mbàkke, yaa jarawoy, yaa dëkk Mbàkke te yaay Xaadim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yi, bokki lislaam, njabootu Cheikh Ahmad Bamba, waa kër Maam Mor Jaara, li waral ma jël kàddu gi du gudd, moo di rekk sant. Ay nit suñu la séddee cër bu mat cër, soo dee nit ku nite war nga mën a sant. Te li fi daje tey ci ay kilifa, kenn ku ci nekk buñ ko seetee waroo mën a xaj ak sa moroom ci tànt. Son su ci ñépp xajee te bëgg noo jàppale tax ameel nañ leen cant. Noo ngi sant ñépp, di ñaan sunu boroom li ngeen bëgg yéen a ko xam, yàlla na ko Yàlla def ci barkeb guddi gi. Di sant jàngkat yi, di sant bokk yi, di sant taalibe yi. Waxtaan wi nag day xat ndax sëñ Xaadim Kebe ngi toog te li nu bëgg ci moom xaju fi. Sëñ Xaadim Géeye ngi ñëw, li nu bëgg ci moom xaju fi. Kon yor leen continuer di wax dafay xatal mbir mi. Maa ngi sant, maa ngi gërëm, di ñaan sunu borom yàlla na faj aajo yi bi jaahi rasul sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo doon kàddu yu gàtt yi. Wasalaamu ala man ittabi'al huda. Kon ñu jox sëñ Xaadim.
Dure tànki sunu maam Cheikh Abdourahmane Ndam Ismaïla jéemal jaawaral waa kër Cheikh Massamba Diop Sam di yóbbu addi kunte ngir Cheikh Massamba Diop Sam. Ismaïla jéemal jaawaral waa kër Cheikh Issa Diène, Cheikh Issa Diène di mooy di Cheikh Issa Diène. Ismaïla jéemal jaawaral Mamor Jaara borom Sam, jëbal ko jëmmam ngir borom Sam. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, ay raw na lillahi rabbil alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbil alamin. من ميل لخير رضا ومن صدود ما صنعوا فريدا. أعوذ بالله من ميل لخير داء السدود يا ما صنعوا فريضا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من ميل لخير من صدود وفي بجاه صلى الله عليه وسلم مكائد الشيطان كليتها جليتها وخفيتها ومكائد أوليائه وأبائه من الجن والإنس. آمين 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 يا رب العالمين. أعوذ بالله من خير من صدور ما سمع فريدا. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما وسيد بجاه صلى الله عليه وسلم من المسلمين الله تعالى بكتاب الله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من خير من صدور ما سمع فريدا. بحديث سيدنا قال الله تعالى والصلاة على السلام لهم في كل شيء في الدنيا والآخرة. آمين. اللهم إني سألت بك في كتابك وفي حديث رسولك صلى الله عليه وسلم متعاملا ومسألة معلما
على يكون
مع الكتاب الذي من وضع فريضا. أن تيسني في دار بلا من كل ما سبق منه عبادك الصالح، وأن تبارك في وفي جميع ما تعلق بها ببركة البسملة، وأن تهيني وتميتني على كلمة صالحة وقولا وفعلا وتفعلي
على يكون
لا في أبد مع الكتاب الذي من رابه طريدا. كل ما يكون في الدنيا ونحن تجد كل ما يكون في الدنيا ونحن بلا دفع ولا جلب من أن تحيني فيما بك مع الكتاب صلى الله عليه وسلم مع الحديث ببركة أو خلق وقبل أو آمين يا رب العالمين. بركة
وسيلتي عبد مختار سيدنا
وهو الذي من تخدمه خفدا. وردا هما سنة هما سنة
وسيلتي عبد
سيدنا
وهو الذي
ما تخدمه خفدا.
ساك السفي والذي
قد صفات
دنيا وأخرى
أقيم به وداع.
من
لا يهديه بك دين لم ترى عيني وأقدم لله ترضى ميل لا يهديه بك دين لم ترى عيني وأقدم لله ترضى. محمد رسول الله
عيني وأخدم لله منفردا.
Mbooloo mi nan maa sa jug taxaw ko màgg Sëñ Tuuba jaar na ko.
أسلمت وجهي لربي بالنبي أبدا مع الكتاب الذي قد فردا. محمد رسول الله، محمد رسول الله. أسلمت وجهي لربي بالنبي أبدا مع الكتاب الذي قد قربا. لله كل أحب الله أبدا ولا أتى يوما آخر جارا ورفدا. Benn kuntunoo jaari dawme, benn jaari arame. Seex Bamba Ba, Seex Bamba Ba. Bilaahi kulli حبا أبدا ولا أتى يوما آخر جارا ورفدا. May لله خطبت سيوم من بداية وكل آن آية زكاة قد خدا. Ku sopp Maam Borom Tuuba, yëkkatil say baaraam nu magal Borom Tuuba. هو الحسيس الوسيم حتى لنا وما كل وأس أبا الكربى والمرضى. ميل ما كان يقصد سيطان في أرض إلى جنان فآدي ليس منتخبا. إن كنت لو جاري دوم لمن جاري نعوذ بالله في سر وفي علنا من شر إبليس حيث خد ركبا. حيث لا من شر إبليس حيث خد ركبا. حيث خد ركبا من شر إبليس حيث خد ركبا. ناديته بأنسي من شر إبليس حيث خد ركبا. كفيتني إبليس إبليس من شر إبليس حيث خد ركبا. من شر إبليس من شر إبليس حيث خد ركبا. Ba mu jënoog Maam Borom Tuuba, daw na daw na min sharri Ibliis حيث خد ركبا. Ana waan duma daw Iblis, daw na daw na min sharri Ibliis حيث خد ركبا.
Leen ko garam basaja noonu ko mbas min sari iblisa hay sama xel barkada. Loxo ca kaw ma magal Borom Tuuba, ku ko gudd fan min sari iblisa hay sama xel barkada hay sama xel بقلبي وبسكت اسأل يا خير يا خير من طوابنا يا الفضلا. سكوتها علي كيوم مرة مخديا أن تقهر الدار لمن قلبه مردا لمن مردا أن تقهر الدار لمن قلبه مردا لمن قلبه أنت قهار الدار لمن قلبه مردا من قلبه مردا أنت قهار الدهر لمن قلبه مردا من قلبه أنت قهار الدهر لمن قلبه مردا من قلبه وأسوست قلبي صرفا فكمل اليوم تصلح بي الربدا في سر وفي حيث الخدر يا أمي خلنا إبليس ساعي وأنا ربي ولي كفاف من العربا في سر وفي حيث الخدر يا أمي قلنا إبليس ساحي وأنا ربي ولي كفاف من العربا في سر وفي حيث الخدر طيب بقى في بيئة من وسلامة إبليس والتفني دار إلا نادى. طيب بقى أيدي من وسلامة إبليس والتفني دار إلا نادى. حيث الخير طيب بقى وسلامة إبليس والتفني دار إلا نادى.
Ku jóg jaayu màggal Sëñ Tuubaa, yàlla nga am jàmm. Jóg leen taxaw ca kaw njukkal Sëñ Tuubaa jar na ko. Jóg leen màggal Sëñ Bamba.
Ay sunu xam Sëriñ Tuuba tey ma baxa fi bi am wa salaamati إبليس والتفني دار إلا نادى.
بالنبي أبدا حلي بتسخير يا خير من خاف. لك الخسائر فافتح لي وانسد بصري تكفيني كل ما يأتي لي بدا والأفعال
Moo leen jox ko addiya Cheikh Ibra Fall.
Sëñ Fallu moo sañ ci ndindi di def di dindi kuréel bu gille xamal la réew sopp Sëriñ Fallu ba Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu Mbàkke ba Fallu moo sañ ci ndindi di def di dindi Mbamulaan sëriñ bi, sëriñ bi, sëriñ bi ku nu siyaare Yàlla na naan ci géej gi Seex Ahmadul Mbàkke yoo Xaadim Rasuul borom Tuuba, borom Tuuba, borom Tuuba, borom Tuuba, borom Tuuba, borom Tuuba, borom Njaareem Seexul Xaadim Seex Ahmadu Bamba. Sëriñ bi ñaan lan la daaw di la dagaan. Seexul Xadiim ñaan lan la daaw di la dagaan daaw jóg nu woola di la wayaan ren noo ngi wax bay coroxaan wii nu Seex Ahmadul Mbakkiyo borom Tuuba, borom Tuuba, borom Tuuba, borom Njaareem Seexul Xadiim Seex Ahmadu Bamba dafa nii nu màggal borom Tuuba jàmbaar ja. Sëriñ Tuuba wuyu nu Mbàkke noo la woo ay bale sa wuyu nu noo la woo Sëriñ Tuuba wuyu nu noo la woo Mbàkke Balla wuyu nu noo la woo sunu yaakaar wuyu nu noo la woo ay borom Tuuba wuyu nu Mbàkke noo la woo moto noyo tene la woo tan xam lu woo wuyu nu Seex Ahmadul Mbàkke sunu sëriñ noon yaa ko génne Tuuba mu dem néegi Mbàkke Baari Jolof.
Sëñ bi nee na ñu wuyu. Dégg leen tey, sëñ bi nee na ñu wuyu.
Sandarma sanko naan ba Tuuba Mbàkke noon yaa ko génne Tuuba mu dem néegi Mbàkke Baari Jolof sandarma sanko naan Ndar ngay jaari.
Sëriñ bi jaari Ndar, Ndar bëgg mel ne daaru gaaña jara ko mooy Ndakaaru. Soo xalamee ñetti guddi Ndakaaru ba dégg wax Seex Bamba wax nga waaru. Isa fakartu salikal mabita wa salikal amina wa sabota. Borom Tuuba, borom Tuuba, borom Tuuba, borom Tuuba, borom Tuuba, borom Njaaréem, Seexul Xadiim Seex Ahmadu Bamba. Sëriñ bi nee na sababu xaybati anna laa araada ana naala minu jaa. Sëriñ bi digi jug Yàlla ay naxtil ba mel ne ñeex. Tey jii, tey jii sëriñ ba wala mbaa moo ci biiram mu andi te sëriñ si naa xis la Cheikh Bambay kaamil mbar yëpp suq lañu. Cheikh Bambay, Cheikh Bambay, Cheikh Bambay, Cheikh Bambay, Cheikh Bambay, Cheikh Bambay, Cheikh Bambay kaabal. Sëriñ bi di géejug Yàlla naxtil ba mel na ñeex. Tey jii sëriñ boobu la mbaa ji moo ci biiram ku dul Cheikh Bamba moo ni teex. Tisbaar Jeewal moo waral màggalu Tuuba, màggalu Tuuba waa ji ko màggal am palaas ca gaal ga. Tisbaar Jeewal jaawal. Màggalu Tuuba, màggalu Tuuba waa ji ko màggal am palaas ca gaal ga. Tisbaari Jeewal moo waral màggalu Tuuba. Sëriñ bi nee na waa ju jëre li xaaf ñu far sa bon. Tisbaari Jeewal ca yow ma sabti la Sénégal am na mu ne sa bayti. Tisbaari Jeewal ay ku dem fa pey ba xam ne borom Tuuba, borom Tuuba, borom Tuuba, borom Tuuba, borom Tuuba, borom Tuuba, borom Tuuba du maasum géew ba. Tisbaari Jeewal ku fa moon dem nga kon ñu mi ñee feraw na ak di dem. Tisbaari Jeewal ku xam mbootam doone Sëriñ Tuuba diraas morom. Tisbaari Jeewal moo waral bayit wa waa ju ko weddi alku tabi geel wa. Bayit wa mooy ilay xaadala maalam yakuni moo tax ñu doon mag mag lu ñun ñëpp soppi bi gone. Tisbaari Jeewal la murit yëpp metti keroog ba ñëm ci géej ba ne maam Cerno Faati, maam Cerno Faati, maam Cerno Faati, waxal murit yi nan dëggal. Tisbaari Jeewal moo waral waa Mbaabu dootuñu wal sunguf di Seex ma baabu géej. Tisbaari Jeewal jaawara Cheikh Ibra Fall, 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 Amadou Fall Seer Ndiaye ku sopp maam Cheikh Ibrahima Fall. Tisbaari Jeewal moo waral Cheikh Ibra Fall, Amadou Fall Seer Ndiaye, ana ku sopp maam Cheikh Jëmb Fall. Tisbaari Jeewal jaawara Cheikh Ibra Fall di Baabul Muridiin yaaram bi naan Fall. Tisbaari Jeewal.
Moo waral Cheikh Ibra Fall di Babal Muridina yaaram bi naan Fall. Tisbaari Jeewal jaawaral waa Daaru Muxti. Demal Daaru ko gox ñu naa Cerno borom Daaru Muxti. Tisbaari Jeewal jaawaral waa kër Cheikh Mandoumbe waa Déni ne Cheikh Mandoumbe xabaare teen bu dul dey. Tisbaari Jeewal jaawaral Mamor Jaara magam borom saam, ana soppe Mamor Jaara borom saam. Tisbaari Jeewal jaawaral Mamor Jaara borom saam, jébbal ko jëmmam ngir borom saam. Tisbaari Jeewal jaawaral Daaru Salaam ak Gaawaan, Daaru Salaam, Daaru Salaam, Daaru Salaam xewal yaa ngay baawaan. Dire tànki sunu maam Cheikh Abdourahmane Ndaam. Tisbaari Jeewal jaawaral waa kër Cheikh Massamba Diop Sam, di yóbbu addiya Kunte ngir Cheikh Massamba Diop Sam. Tisbaari Jeewal jaawaral waa kër Cheikh Issa Diène, Cheikh Issa Diène dina mooy di Cheikh Issa Diène. Tisbaari Jeewal jaawaral Mamor Jaara borom Sam, jëbal ko jëmmam ngir borom Sam. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, ay raw na Cheikh Ibra Fall, déglul ma wax waxi maam Cheikh Ibrahima Fall te dig mag Seexu Bamba, nga xam ne Ibra Fall mooy borom ak Cheikh Ibra nee na sama bi gëm na Cheikh Bamba lu ma junni benn wóor na Yàlla buur ba te kat booba sun borom bi ñu doon maam Adama sakkantumaak bi gën a doomu Adama. Cheikh Ibra Fall ne doogub laa ñaar ba leer ga jëlee sama ma ne ko Fall mu ne ma siin jënd taxul nga di ko laal. Bari na ku toog Cheikh Bamba toog mu di la xool nga di ko xool te gisoo ko. Cheikh Ibra ne man dong maa xool Cheikh Bamba. Cheikh Ibra Fall, ay maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإني سميتها وجنتي المنتقى المكمل. أحسن من كل منير مكمل. وجه النبي المنتقى المجمل أحسن من كل منير مكمل. أحمد نفى لخير مدعو الأنينا وخاد للأخرى والفنون. نبينا يسر خاطر رسول الله عليه تسليمات مصيله. سعادتي بلا ماء ثبتت كما بساتيني به خنبتات. ملكت خير الخلق خدمة صفا ملكني دنيا وأخرى سند ما هنده لاختاره محمد. يسر جند الله خطيا غدا وأبدا يسوء من لم يحبدا.
تسليم من قبلني أحرابي على الذي تسره أحرابي. هدمت باطلا بخط خلق وفر إبليس وحن بال أمداه أحسن أنوار المجمل لي قلد حسنى من المكمل. من سن لي خير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما استوى، أخدمه إلى دخول الجنة دار الخرار والمنى والمنى. من ظن أنه يكون أبدا يرضي بالذي خدمتي بدا، فخره الدلال والإدلال ينخاد لي منه بالحلال. مدحت قبل لدى البرولي ران ولا عن مثله كل ولي. مدحت متى لدى ما ينبع مع عيوبي وكف ذنبا. مدحت عند أناس بلوى من كفاني الهدى والبلوى. مني إليه خدمة قد لا سمات روضته إلى الخيام وزمات. ردي عني شبته الجيلاني عليه رضوان الذي أحلاني. ردي عني شبت أبو الحسن عليه رضوان يخلد الحسن. ردي عني شبته تجاني عليه رضوان مبيد الجاني. ردي عني الخلفاء الأربعة استرد المخربين المدبع. من لم يكن عني يرضى فالكريم ردي عني يرد ليس يريم. جزى الإله المصطفى خير الجزاء كما تقبل ووحدا أنجزا. صلاة من كرمه ينخاني على الذي دون المراء الخاني. عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بطريق الوصل
على
على الوزير في البصير عيد الخدير مجري الخدايا.
على الوسيلة في البصير
وقت الرفاع. ولا يميل لمن يا ذا الجلال لا خير ولا يا ذا الجلال لا خير ولا يا متحالف صلي وسلم على السلطان على المكلم على الرجل باب الأصول. يا ذا الإرادة يا ذا الإبادة حلت صادر بجناية لا كل لا كل بخنا كلا كتاب زدنا مجيبا بلا أنام.
أهل الوجود الوجود عجب جودي فوق الأداء. حبيبي دادا المرادا أما أفاد بلا كلام كل الورادا ما قد أفاد الحبيب رورا القرورا عبدا سرورا لكل را القرورا عبدا سرورا أذكر خلافي رحمة كلام بلا ملام ولا امتلاء رحمة كلامي بلا مهامي مثل اللزام الجنان سبي أماني وسبرا عبد الجنان بأماني سبراي سزادة دائرة ما إذا قلت الجورا منزورا soxla ñu baax bay kaatal man sax bi zalika منورا سزادة دائرة ما إذا قلت في الجورا منجورا si naaqis lim Bamba ñun ñëpp soxla ñu baax bay kaatal man sax bi zalika من يرى أنت سيالي مدلال بالعلا
بالكتاب أخبار المدى سسيرا. يا خير خير مراد يا غادي الابتداء.
يا كريما. مستقيما منيبا في كتاب. وتجيب دعوتي خير صلاة بسلام.